Cérémonie officielle bi ñu jagleeloon màggaluk Serigne Cheikh Ibrahim Mbacké dal dinañu koy amal ci àllarba gi li ñu génn ca fa nga xam ne moom mooy Mbacké Bari. Bés bi nu mel dajale woon ñu takku ci njabootu Serigne Cheikh Ibrahim Mbacké ak i tamit mboolemi taalibe yi nga xam ne jóge nañu ci ay bërëb yu fasantikoo. Nemmeeku fa it ab délégation bu takku boo xam ne gouvernement bi yebal nañu ko ci xew-xew bi nu mel.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant autorité étatique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi, ndax bi loolu amee ñuy waajal màggal gi, sant nañu ñu bind préfet département bi, sant bind gouverneur, bind ministre de l'intérieur, ndax mbir la boo xam ne réew mee ko moom, luy dajale mbooloo la, bind président de la république. Bañ ko defee, préfet organisé na réunion CDD, ñu ñëw toog ak moom, wax ko li nga xam ne bis bi dana ko yittewoo, mu jëm ci lépp loo xam ne fépp fu mbooloo di daje dañ ko fay aajowoo. État bi am na ay services yu aju ci loolu. Ba mu leen wooyee, sant leen, ne leen bis bii kat bisu yoon wi la, bisu dëkk bi la, bisu askan wi la, taxaw nañ ci seen kéemtalaayal kàttan. Ñu ngi la koy seereel, monsieur le ministre, ne taxawaay bi nga xam ne CDD bi am nañ ko ci màggal gi rafet na lool.
Mu ñëwoon teewal sil gouvernement bu Sénégal, jëwriñ gi ñu dénk wàllu xëyuk ndaw ñi ak i tamit tàggat gi di Dame Diop dal dinay dellusiwaat bu baax a baax ci message yu njiitu réew mi.
Jamono jii ñu toll, àdduna yëngu na, ndax ñi ngi ci mbas ba léegi, waaye ñi ngi ci guerre boo xam ni sori na fii, waaye nag am na ay conséquences. Mu taxaw temm nag ci wetu askan wi pour jàppale leen pour que loolu bañ a mën a am jeexital bu metti ci askan wi. Waaye loolu mu gëm ne su ko mënee tey, Yàlla ak seen ñaan. Kon boobu mi ngi sàkku ñaan bu baax ci bés bi, di ñaan nga ñaanal réew mi, ñaanal fi jàmm, mais ñaanal ko tamit jàmm ba moom it naal yi mu am yépp ci réew mi mu eggale ko ak jàmm. Président nee na ñi ngi jëm ci nawet, mu ne mi ngi sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ko, ñaanal réew mi, nawet bi nekk nawetu jàmm, nawet bu barkeel ba ñun ñëpp ñu muurloo ko ak jàmm. Nga yokk ñaan it ci réew mi, ndax ñi ngi jëm ci ay jongante, ni ko monsieur le maire waxe léegi, suñ borom dugal ñu ci ak jàmm, ñu génn ci ak jàmm.
Ndaje mi nu mel doonoon as prox ndolu ci ki jiite comité d'organisation bi, mu daal di dikkaat bu baax a baax ci ani nan la taalibe war a mel, waaye tamit dal di leen di soññaat bu baax a baax.
Di dénk daal tam xam ne mooy tawféex ji, mooy nanu dox te dox dox bu fullawu te pastee bu jëm ci sëriñ bi, ndax moo gën ci nun lu dul moom. Jëm ci sëriñ bi nag mooy yóbbaale diine ju mat sëkk ak jikko ju rafet, di dox ci makaarimul axlaaq. Sëriñ bi neen loolu lay sant ñëpp, ndax àdduna bii du ab saxukaay, dañ fay jaar rek. Te lii ngëneel ci ñun tey ndimbal ci ñun mooy ñu dellu ci Yàlla fekk defaru nan. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Lii ñuy dox nag mooy ak taalibe, mooy dëgg-dëgg li mën a fóot ab xol, mooy dëgg-dëgg li mën a jagal doomu aadama.
Ndaje mi nu mel dajale woon ñu takku ci njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak i tamit ay taalibe yu bari yi nga xam ne jóge nañu ci ay barab yu fasantikoo. Ci fàttali, bés bi nu mel ñu ngi ci màggal tukki gi nga xam ne Serigne Cheikh Ibrahim Mbacké amaloon na ko ca Gabon ci atum 1954, topp ci tànk ki nga xam ne moom mooy waajuram di sëriñam di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.